The Gambia Democratic Congress. We are live in Kuloro this afternoon. Acha. From wherever you are going to Kuloro this evening, once again in Kuloro. See Honorable Mama Kandeh in white.
Kandeh is the solution. Kandeh is the mouth of Gambia. Kandeh is the eye of Gambia. Woy, sona nañ. Barrow demal, Barrow demal, Barrow dem.
We do four man, everywhere, no man. It's our president today, it's our president tomorrow. No matter what, he's the leader, he's the president. We are going to die for it.
Listen. Wherever you are, this is Kuloro. West Coast is rocking with purple. This is the love for the Gambia. See it and breathe it yourself.
Kandeh, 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 Kandeh Bari, Kandeh Bari, Kandeh Bari. Tàccu leen loolu, tàccu leen loolu. Kandeh Bari. Tàccu leen loolu.
Ñoo jógee ci parti NPP ñëw GDC.
Mennu bota NPP ka naa GDC.
Loolu dafa bari.
Wo siyaata baake le.
Kon ñeneen ñi nga xam ne ñu leen a oo.
N be naa mennu kumandi la.
Ñooñu tam ñooy jógee NPP.
Wolu fanaŋ ko i bota NPP le.
Ñu ñëw GDC.
I naata GDC.
Kon mooy youth yi nga xam ne yéen a leen a gis noonu.
Wo youtholu mennu ali ɲaa be la looriŋ jana, wolu fanaŋ naata le ka naa.
Ñooñu itam APRC leen jógee, ñu ñëw GDC.
A munta ko wolu fanaŋ bota APRC le ka naa GDC.
Dama bëgg ngeen tàccu gaay yi ñoo nekk.
Ali buloo kosi i ye.
Tàccu leen loolu. GDC. Tàccu leen loolu. GDC 100%. 100% GDC. By force. By force. Yéen a ko dégg de, by force. GDC by force. GDC by force.
Mu ne alkaali moo ko yebal pour mu ñëw fii. Mu ne mu ñëw ci kaw Camara. Mu ne su ñëwee,
Mu ne suñ jëlee Fatiha, suñ jëlee Fatiha ba pare, mu ne ñun ñëpp ñu bokk a ñaan. Mu ne jàmmi réew mi, mu ne yal nañ ci Yàlla dugga ci loolu. Mu ne li nga xam ne tamit mooy ayte soo dëkk bi, réew mi loo xam ne bëgguñ ko, mu ne yal nañ ci Yàlla musal. Mu ne ki nga xam ne moo mun a yor réew mi, yal nañ Yàlla joxe kooku, yal na ko Yàlla jox réew mi. Mu ne ci kaw loolu lañ jëlee Fatiha. Jërë ngeen jëf, yéen a dégg kaddu am bi, a ye meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, wo le mu ka a loŋ ko, bankoo la kayiroo be meŋ bulu, Ala maŋ wo bula wo kono.
A ko m bee ŋaniyoo mu miŋ ti, wo loŋ Honorable Mama Kandeh a ye mansayaa ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko ate Lamin Dampha.
Lamin Jatta.
Lamin Jatta. A ko ate buka mana mana de. A ko a buloo siita feŋ wo feŋ na tapu, wo buka kana a bulu. A ko ate meeta Mama Kandeh le.
Mama Kandeh a mansa.
A ko Mama Kandeh mansa lom. A ko Ala maŋ a diyaa la nuŋ, bari ɲinaŋ mu a taa le ti. A ko alhamdulillahi rabbil alamina, a be luntaŋol kontoŋ na. A ko moo wo moo naata jaŋ fanaŋ maabeeta. Miŋ ye a la haajoo tu jee. A ko Ala maŋ bee la haajoo jaara la. Ali ye futa sewolu kono kayiroo kono. A ko luntaŋol bee ali bisimilla, ɲiŋ mu n na beŋo le ti. A ko wasalaam.
Demba Kandeh.
Madina Ba Darou Salam.
Mandina Ba Darou Salam.
Kooku fii la nekk.
Ate bi jaŋ ne.
Kon tàccu leen ko mu ñëw.
Woto ali buloo kosi a ye a ka naa le.
Tàccu leen ko waay.
Ali buloo kosi a ye, ali buloo kosi.
Jërëjëf.
Ali niŋ baara. Wa aleykum salaam. Bisimilla.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. En njetti Allah.
A ko a ye Ala tentu, a ko ŋa Ala tentu.
Mi salmini kala ko woni ɗo, debbo e gorko, cukalel e mawɗo.
A ko moo wo moo bi jaŋ, musu kee, dindiŋ keebaa, a be ali bee kontoŋ na.
Hakke ko mbeltimi ko yewtere am waawata juutde.
A ko a kontanta ɲaameŋ, a la kumoo te siyaa noo la.
Mandina Ba.
A ko Mandina Ba.
Ko minen ngoni doyɗe GDC.
Itelu le mu moolu ti meŋ ŋa a loŋ ko itelu le mu moolu lookuŋo ti jaŋ.
Min he Lamin Jatta.
Ate Lamin Jatta.
Ko minen ngoni doyɗe.
Itelu le mu yiribaalu ti jaŋ.
GDC.
GDC kono.
Mamma Kandeh.
A ko Mamma Kandeh.
Enen fof ko GDC mbiɗen.
A ko ntelu bee ko GDC le.
Mbimi si en mbi GDC.
A ko niŋ n ko GDC.
Yo en njiye he GDC.
Ɲanta le ŋa tara GDC.
Ngokken carte meɗen ɗe GDC.
Ŋa n na kartewo dii GDC la.
Mamma Kandeh gaño he leydi.
Mamma Kandeh gañe ɲiŋ bankoo kaŋ.
Ko ɗum woni hamme amen hannde.
A ko wo le mu itelu la hamoo ti bii.
Ɗum woni hamme amen janngo.
Wo le mu i la hamoo ti saama.
Haala ka juutata.
A ko kumoo ɲiŋ te jamfa la.
Eyi, ko ɗum mbinomi mi haalana kala ko woni ɗo, debbo e gorko fof on jaaraama.
A ko moo wo moo bi jaŋ, musu kee, dindiŋ keebaa, ali bee niŋ baara. Boo xam ne balaa muy wax fekk moom li mu war a def pare na loolu ba pare.
Moo le miŋ ye a loŋ ko jiki moo lem, anduŋ moo le miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa karte dii a la n te nimisa la.
Nit la koo xam ne daal ñépp nañ xam ne naka ko ne noonu, nit la koo xam ne nit ñi dañ koy yaakaar, te yaakaar bi ku ko yaakaar daal xam nga ne du tas yaakaar.
Baadiŋ Kombo Isinkoolu, diyaamoo siyaata.
Mu ne mbokki Kombo East, wax bi bari na.
Bari moo wo moo His Excellency loŋ, a la baaroo i ka a moyi bankoo kaŋ ne.
Man képp koo xam ne tamit dégg nga xibaaram, xam nga ne liggéeykat la.
Ntolu maŋ suula diyaamoo la.
Ñoom bëgguñu wax.
N suulata karteel la.
Ñoom karta lañ bugga.
Anduŋ doolu ye ɲiŋ miira ko.
Mu ne liñ soxla mooy.
Ko NPP doroŋ ne be ɲiŋ saatee kono jaŋ.
Ñu ne NPP rek moo nekk ci dëkk bi fii.
N si a fo ali ye ko miŋ ka wo fo ali ye ka ali neenee le.
Mu ne ku leen wax loolu noonu daf leen ay nax.
Parti doolu ye semboo soto jaŋ ɲaamiŋ.
Am na ñeneen parti ni ñu amee doole fii.
Mama Kandeh fanaŋ ye semboo soto jaŋ wo le ɲaama.
Mama Kandeh am na doole lu raw loolu.
Kaatuŋ bii tiloo niŋ i ko Lamin Seydi.
Mu ne tey soo ne Lamin Seydi.
I ka a fo le Adama Barrow.
Danga ne Adama Barrow.
Bari ntolu niŋ i ko Mama Kandeh.
Mu ne soo ne Mama Kandeh.
I ka a fo le Lama Barry.
Danga ne Lama Barry.
Woto ali ŋa Lama Barry le je.
Kon Lama Barry moom lañ gis.
Woto ali kana ke janfantuŋolu ti.
Kon buñ nekk nit yi janfa.
N Faŋolu la moo le bi jaŋ.
Su nit moo fi nekk.
Miŋ ye a loŋ ko.
Ki nga xam ne.
A be looriŋ saatee.
Mu ngi taxaw ci réew mi.
Aduŋ m be taamanseere foloo fo la ali ye.
Mu ngi leen a won taamanseer boo xam ne.
Saatee moolu wulita jaŋ ne.
Nit ñi dëkk bi fii lañ jógee.
Ŋa maakoyiroo ɲininkaa.
Wut na ndimbal.
Miŋ naata ke Tuɲina la jaameŋo ti.
Li nga xam ne mooy Tuɲina seen jàkka bi.
Kabiriŋ ŋa kiilaa kii Lama yaa.
Bi ñu yónnee ci Lama.
Anduŋ a ye kiilaa futandi His Excellency la.
Andu yónnee bi egsi na ko ci Honorable Mama Kandeh.
Ŋa bulumafeŋo je le.
Te gis na li nga xam ne moom la def.
Tuloo fanaŋ a ka lamoyiroo le ke.
Andu noppa tam def dee dégga.
Nte niŋ n na moolu bee bii.
Mu ne moom moo nit ñam yëpp tey.
M be seewooriŋ baake.
Ñu ne kontaan nañ torop.
M maŋ a ke kodi kuwo kamma nak. M maŋ a ke kodi kuwo kamma de.
A ko mu ne defu ko, a ko a maŋ ke kodi kuwo kamma.
Ŋa a la baaroo le je a be meŋ ke kaŋ.
A la dookuwo ye wo le je, wo le ye kontaani, wo le ye dundi a la kuwo kono.
N nene maŋ diyaamu politique bereŋo to.
Mu ne musuta wax ci biir politique.
Bari bii n seewota baake.
Mu ne waaye tey kontaan na torop.
Because nte ŋa meŋ je, m be wo le donkiŋ.
Mu ne moom li mu gis moom loolu la mooy woyi.
Ŋa bantala bankoolu je le.
Mu ne gis na bitim réew.
N taata America.
Dem na America.
N taata Angleterre.
Dem na Angleterre.
Bari ŋa je jee le a be ɲaamiŋ.
Mu ne gis na fii tamit nu mel.
Bari Gambia fanaŋ.
Mu ne Gambia tamit.
Ala ye moo dii n na miŋ ye a loŋ a si a ke noo ɲaama.
Mu ne Yàlla jox nañu nit koo xam ne mun na koo def.
Wo le mu jumaa ti?
Mooy kan?
Honorable Mama Kandeh.
Mooy Honorable Mama Kandeh.
N maŋ tara diyaamu ko komi bii a ɲaa be n na de.
Mu ne taxul ne mu ngi wax ngir ne mu ngi koo gis loolu moo tax mu wax ko.
Niŋ i ye a moyi artiste.
Mu ne soo déggee artiste.
I ka i la bankoo, i ka moolu je, i ye a waafi duniyaa kono.
Mu ne da nga war a jaay sa dëkk pour yeneen réew ñu mun koo jënda.
Moo maŋ jari nte ye bii.
Mu ne kenn jaral ko tey.
Mama Kandeh, ŋa a kanu sondomoo kono.
Mu ne Mama Kandeh def ñoom yëpp dégg nañ ko. Ki nga xam ne am na yërmande bi nga xam ne naka ko ne te moom doonagut nguur. Mu ne su kooku toogee de, ñëpp nañ xam ne naka ko ne dina def li nga xam ne nit ñi yaakaaruñ ko sax dina ko def. Mu ne dem na Fooñi, gis na liggéeyam mi nga xam ne moom la fa def. Mu ne balaa tey di ñëw, moom daal am na li nga xam ne nag wax na ko nit ñi. Mu ne moom APRC la nekkoon. Mu ne depuis bi APRC wàcca. Mu ne du dee ñëw ci seen meeting, waaye daf dee dégg seen xibaar. Te jar na ko tamit. Te mu ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla jiital fii. Mu ne ni yaramam bi xeesee, noonu la xolam bi setee. Mu ne te xolam bu set boobu noonu, yal na ko Yàlla fay. Te yal na Yàlla def ren mu nekk renam. Te loolu dinañ ci kontaan torop. Mu ne Ablaye ni mu waxee, bul kenn ragal ni pour ni ngay ñëwee fii. Mu ne parti woo parti, ku ci nekk sa mbokk, sa nit a ngi fii.
Lii mooy wane ne dëgg rek mooy mujj.
A munta ko tooɲaa doroŋ ne be labaŋ na.
GDC mooy parti dëgg.
GDC wo le mu tooɲaa patiyo ti.
Moo tax nit ñi dem leen ba xam ne ni GDC rek moo.
A munta ko moo bee ye a raɲe ka a loŋ ko GDC le mu tooɲaa patiyo ti, fo i ye tara GDC.
Dem moo tax ñu dellusiwaat si GDC.
Anduŋ moo wo moo niŋ i be jee, i ɲanta le ka muru ka naa GDC.
Moo tax ñuy bàyyi seen parti di ñëw GDC.
Wo le ye a tinna i be i la patiyolu bula la ka naa GDC.
Waaye ñii APRC leen jógee ñu.
Ɲinnu fanaŋ bota APRC le ka naa GDC.
Ma ne tàccu leen loolu waay.
Ali buloo kosi waay. Ali buloo kosi. Maŋ buloolu moyi de, ali maŋ buloolu moyi de. Ali buloolu.
GDC 100%, 100% GDC. By force, by force. Yéen a ko dégg de, by force. GDC by force. GDC by force. GDC by force.
Mama Kandeh neexu leen. Kandeh neexu leen. Am na ko bëgg.
Gis nañ fi APRC. Gis nañ fi NPP. Waaw. Ndeysaan. Billahi. Waaw. Gaawee ma de MC. Ndeysaan. Ndeysaan. Jërëjëf MC. Jërëjëf. Mbaadiŋolu.
MC ka kumoo meŋ fo jaŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, n niŋ State House teema, karte fayoo doroŋ ne bi jee. Niŋ kartewo fayita doroŋ, inshallah, GDC, State House.
As you can see, the people are so crowded to the extent, like, there is no place for people to pass. And all these people are cross-carpeting, coming all the way from NPP, joining the GDC. This is what signifies that GDC is not dead and that we are having more people joining the party, nothing compared to the one person that is leaving the party. This is a clear manifestation. You can see for yourself, the people are crowded and the people don't even have a place to pass because of the crowd. So this is a clear manifestation that people prefer the GDC than other parties. In the middle of the meeting, we cannot even have proper decorum because of the crowd that is coming to join the party. Keep following, guys. There is more.